Taalibe yi ñoo dellusiwaat di amalaat suñu plateau bi nga xam ne maam ci la ñuy daralee jëwriñ yi ngànk liggéey bi nga xam ne maam mooy confédération bu diaspora bi. Ñi ngi toog ak Serigne Dame Gueye, toogal fii jëwriñu confédération bi ci fii ci Touba Italie. Sëñ Dame, ñoo ngi lay ziar.
Siyaar, maa ngi lay delloo siyaar, di ñaan sunu borom boole nu yoolub siyaar.
Allahumma amin.
Di nuyu ñëpp, ni nga ko waxee rek, ni nu fi teewee ñëpp, confédération bi ñoo ngi nuyu ñëpp, ku nekk ci turam ak ci santam. Di leen siyaar bu baax, di leen ndokkeel ci bis bi. Waaye di leen masawu coono yi. Fu waaye mën a jógee rek, mu sori mu jege, jéegoy dem yi ak jéegoy dikk yi, yàlla na ko sunu borom soppi ay yiw yu bare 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 ci barke sëñ Darou Assane.
Allahumma amin. Jërëjëf sëñ Dame. Xam naa kon ñu ñëw rek comme niñ ko defee rek, jëwriñ ji jóge woon Touba Allemagne ak Touba Espagne. Tey jii kat yaa fi teewal jëwriñ ji nga xam ne maanaam moo représenté fii ci Touba Italie ci confédération bi. Comme ni ñu ko laajee yéen a mbokk taalibe rek, maanaam yan jànkoon, yan lan ngeen di jànkoon ci confédération bi nga xam ne maanaam yéen ñi ngi yéen a ko jiite, ak xëy na bi ñu waxee ni mu sosoo ak doxalin beeg yëpp, yéen ban nan ngeen ci féete yéen, maanaam ban fànn ngeen ciy doxee yéen waa fii ci Touba Italie?
Waaw, fii ci Touba Italie day nu wax ci, xam naa jëwriñ ji di Baye Talla, waaye jaar ci ki jëwriñ ji topp ci moom di sëñ Mademba Kanté, ma teewal leen fi. Xam naa liñ ci mën a wax mooy confédération bi daal, wax dëgg, fii ci Italie moom mi ngi dox. Xëy na nag door a tàmbali moom dina sew lool, waaye gis nañ ne mi ngi yokk, te noonu rek la luy tàmbali moom noonu lay demee. Comme fédération bi moom fii ci Italie, ni nu nasoo moom, ni ko sëñ Daaru bëggee woon, wax dëgg yàlla moom tubaarkàlla, ànd nañu, booloo nañu, te saa su ne nag ñi ngi bëgg mbooloo mi gën a nasuwaat, gën a dolli ko waat, nekk say wi nga xam ne moom la sëriñ Daaru daan wax. Ci yoon woowu rek lan nekk ba mu tàmbalee ba nekk nag wàcceguñ ko. Bis bu ne nag noo ngi waxtaan ci rek lu koy gën a dëgëral. Ñoo ngi waxtaan ci lu koy gën a dëgëral.
Akasa, jërëjëf. Kon xam maanaam yéen fii ci Italie, comme ni nga ko waxee, liggéey baa ngi dox macha allah, di ñaan yàlla Sëñ Tuubaa defal ñu ci tawfeex ci barke Sëñ Daaru Asan. Maanaam yan relation, maanaam ban doxalin ngeen am ak yan nan ngeen di doxee ak yeneen gox yi nga xam ne maanaam bokk ngeen nag ñoom confédération bi, nan ngeen ciy doxee ak ñoom?
Waaw, loolu it de mën nañ cee tontu. Sëñ Man Njaay, tontu bu leer bu rafet sax, ndax saa su ne ñoom it ñi ngi jokkoo ak ñoom, ñoom it ñi ngi jokkoo ak nun. Ñoo ngi ubbee ay groupe WhatsApp di ci waxtaan saa su ne, ka nekk Espagne, ka nekk France, ka nekk Allemagne, ba ka nekk Angleterre, ba ki nekk Portugal, ñoom ñëpp daanaka du ñu am weer wala ñaari weer yu ñu deful benn assemblée ci WhatsApp bi. Buñ munta daje moom, saa su ne noo ngi ciy waxtaan. Te ñoom it nii ma ko waxee ci fédération Italie rek, ñoom it la ko ñoom ñëpp la ñoom ñëpp amee yéene jooju, te ñoom ñëpp it noonu lañ ciy waxe, nii ma waxee rek lañ ciy waxe. Saa su ne ñu ngi ciy dox, saa su ne ñu ngi ciy wax, di wax ak luy nosem boole mbooloo mi rek, ni ma ko waxee, mun ñu nekk wenn say, ànd liggéey ci toolu Sëriñ Daaru bi. Defe naa ne loolu ni ci fédération Italie doxee, noonu la ci yëpp fédération yi doxee, ndax ñu ngi déggante. Te ñoom it loolu rek mooy seen yitte.
Akasa, jërëjëf sëñ Dame. Xam naa comme ni nga ko waxee rek, comme que yeneen gox yi macha allah yi ngi déggoo, yi ngi def seen i réunion ci WhatsApp bi, comme que daje xëy na du yomb lool ci dëkk ak dëkk, réew ak réew boog du yomb lool, bu doon dëkk ak dëkk sax xëy na mu xaw a tane tuuti. Ndax yéen a ngi am ay xalaat ak ay di nos, maanaam comme que bi mu dalee tàmbaleeg léegi daa mel ne ci fii ci Italie lañ ko baaxoo defee ci gox-goxaan yi, ndax yéen a ngi dox ci jéego yi ñu mën koo def, ñi ngi xaar ëllëg ngeen mën koo def fii ci mel ne Touba Allemagne wala fee ci mel ne Touba Portugal wala yeneen ci yeneen dëkk réew yi ñuy wër daal, maanaam ndax yéen a ngi dox ci yooyu jéego? Ndax kon ko macha allah bu dee relation bi ratax na loolu macha allah, yal na sëñ Daaru Asan def ci tawfeex. Ndax yéen a ngi dox ci jéego yi ñu def ko ci barab yooyu noonu? Ndax kat fédération bu fekkente ne dafa boole ñëpp ñu bokk, te wax dëgg yàlla ko waa Kër Sëñ Daaru Asan ñëpp xam nañ leen ci booloo, yaakaar naa dox ci jéego yi ngir ñu dem ci dëkk yooyu noonu di ko fa mën di defee, yaakaar naa it loolu ak tawfeex la, yaakaar na ko yokk. Xëy na wàññi boo gis ci benn lay tàmbale, waaye ndax yéen a ngi dox ci jéego yu ni mel?
Waaw kay, jaajëfati ci laaj bu am boobu solo. Laaj boobu nag moo ci ëppati solo. Ndax nii waa Allemagne di jógee Allemagne di ñëw fii di nu fekk si, waa Espagne di ko jógee di ñëw fii di nu fekk si, noonu la ñu amee yéene saa su ne Nu itam nuy jóge fii di fekki Allemagne wala nuy fekki Espagne wala nuy fekki Portugal, te loolu moo yaatal liggéey bi, moo yaatal liggéey bi, te liggéey bi dafa war a yaatu, dafa war a daj fépp. Te loolu defe naa ne it ñu ngi ciy wax, ñu ngi ciy dox, te foofu loolu moom faawu day am, loolu moom faawu day am, ndax Sicile gu jege gii rek wala sax Sardaigne gu jege gi, loolu bi ñu tàmbaleeg léegi ci bi nga xam ne ci booba fédération bi confédération bi taxawagul sax, amoon nañ yéene loolu gën koo yaatal ba nga xam ne fu nu ko defee ci dëkk bi, bu beneen yoonee nu defe ko ci dëkk bee. Loolu moom saa su ne moom xel yaa ngi ci. Waaw, te defe naa sëriñ bi dana ca jàppale, te loolu moom loolu noonu la war a doxee sax, te looloy am incha Allah. Waaw.
Ndeysaan, Allah yàlla na Yàlla doole tawfeex ci loolu ba mu sotteeg jàmm incha Allah, ndax tawfeex wu ñun ñëpp la. Xanaa moo laaj laaju mujj rek, maanaam confédération, yaakaar naa kilifa ñun ñëpp miin nañ leen ci, ndax yaakaar naa suma jumul dalal nañ fi jëwriñ Touba Espagne ak Touba Allemagne, xëy na yeneen jëwriñ ne xëy na dañoo tënku ba wala ñu ñëwuñ ci bis bi. Ndax lu mel ne ndaw ñi ak soxna yi, yéen a ngi leen di boole ci maanaam ndaje yooyu noonu ak nu ñuy fexee, ndax kat comme ni ko sama wayjur ñoom ñi di waxee, ñu ngi bokkal daayira fee ci Touba Lecco, ndaw ñi kat lañ yaakaar ci liggéey bi, donte xëy na xamagun dëgg-dëgg li baa boog ñi ngi ciy jéem a def kem kattan, waaye dëgg-dëgg liggéey bi fi mu toll mag ñi ñoo ko xam, ndax ñoom ñoo fi newoon bi muy door. Ndax ku fi nekkoon bi muy door kat xëy na ba dox ba yegg si fii nii yaa mën a xam la ci nekk. Ndaw li nga xam ne nag mbir mi da koo dab, xëy na mën naa bañ a xam lépp. Ñu doon laaj ndax ndaw ñi yéen a ngi leen di xëcc ci loolu, ndax kat ndaw ñaa ngi ci daayira bi comme ni ñu koy soññee, ndax su ma juumee am na plateau boo xam ne ñoo leen ko jagleel incha Allah rabbi. Yéen a ngi leen di xëcc ci jëmmi confédération bi ngir ñu mën di doxalante ci seen biir ba ëllëg kat sunu wayjur yi bu nu demee Sénégal wala bu nu toogee fi ci réew mi dina xool ndax noonu la ñuy doxalee liggéey bi, liggéey sëñ Darou Assane bi, ndax yéen a ngi leen ci xirtal ak sunu yaay booy yi nga xam ne maanaam ñoom it foo geesu gis leen fa.
Waa kay, jërëjëf, laaj bu amati solo. Loolu moom saa su ne moom ñu ngi ciy dox, ñu ngi ciy wax, te ñu ngi ciy soññe bu baax it. Ndaw ñi moom saa su ne ñu ngi leen di xëcc, ñu ngi leen di soññ, ndax toujours damay wax ne liggéey bi moom seenub liggéey la. Nun dañ leen di gunge rek, te gunge moom faaw rek ki ngay gunge moom mu sawar, yow mi koy gunge itam nga topp ci moom, ndax liggéey bi seenub liggéey, ndax luy dox jëm si ci yow, dama koy waxee toujours, liy dox jëm si ci yow te dana yegg si, war ngaa waajal noo koy gàttandoo. Kon ndaw yi loolu moom dama leen koy dénk saa su ne. Te itam nii ma koy soññee Italie laa koy soññee fépp fu fédération, fu confédération bi yegg. Noonu laa koy soññee jëwrin yi, nañu bàyyi xel ndaw yi. Nañu bàyyi xel ne liggéey bi liggéeyum ndaw yi la. Nun fi mu nekk nii, bés bu nekk, dama koy wax toujours, wala at mu nekk lu mat ñett wala ñeent danañ fi jóge dem retraite. Do dem retraite, dootuñu mën a wéyal liggéey bi fii. Te bu boobaa ñett yooyu fi jógee, 10 xale ñëw na fi. Kon ñu xam ne xale yi ñoom moom liggéey bi, liggéey bi ci ñoom la jëm si. Kon nanu ko waajal bu baax xale yi, ndax liggéey bi seenub liggéey te mi ngi dox di ñëw te dina yegg si incha Allah. Bu yeggsee rek yal na leen sunu borom dëbb kattan ba fi ko mag ñi bàyyi woon ñoom ñu yóbbu ko fu ko gën a kawe.
Amiin, amiin.
Loolu lañ leen di ñaanal rek. Waaye loolu moom faaw moom day am, moom day dox moom.
Amiin.
Te yoon wi moom ni ma koy waxee toujours rek, kenn du ci dara. Te mag sax da cee mayewul dara. Yittee ciy maye. Ni ma koy waxee, bu fekkoon ne ay ata ciy maye duñ fi fekk dara nun ñi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, kon yitte ciy maye. Kon gone yi nan ci def seen yitte. Xam ne liggéey bi seenub liggéey. Te nu xam ne saa su ne rek nañ ci bàyyi xel te xam ne ku nekk na bàyyi ne suba yaa koy jiite.
Jërëjëf, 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 jërëjëf sëñ Dame. Comme ni ñu ko waxee woon rek, seen mbokk, seen ndongali Cheikh Assane Ndiaye bàyyi ko fee ci Touba Lecco ci section bi bokk ci daara sëñ Darou Assane bi, moo ñëwoon fii doon dalal jëwriñ ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi di confédération bi seq diaspora bi. Ñoo ngi jéglu na ko baax a baax ci kàddu yi, xëy na mënoon naa gën a fawxa, waaye nag ñoo xam ne ndaw la luy jéem rek, te bu ma nee incha Allah rabbi dinañ ci def kéem kattan. Ñu ngi lay jaajëfal baax a baax a baax Baye Dame, di la sant di la gërëm ci jëwriñ ji nga fi teewaloon, kàddu yi am na solo lool. Xam naa ñu jox la rek nga tàggatoo vraiment ñu yeewi.
Waaw kay, jërëjëf yow itam, jërëjëf yow itam. Yéen itam noo ngi leen di ñaanal bu baax ndax seen taxawaay rafetlu nañ ko lool.
Amiin.
Te it daa rafet nag.
Amiin.
Ndax yéen a ngi la yaatal bu baax liggéeyu sëriñ bi. Te loolu rek mooy liggéey bi. Mooy liggéey bi. Liggéey bi moom mooy rek saa su ne rek nañ ci def yitte. Ku xëy na nga ci xëy, ku gont na nga ci gont. Waaw, ndax moom nañ ko bàyyi xel bu baax ne sunu lépp nag ci la ne. Sunu tey ak sunu ëllëg. Loo xam ne tey sa tey ak sa ëllëg ci la nekk nag. Loola war nga ko fonk, sàmm ko bu baax, rawatina yéen ndaw ñi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf sëñ Darou Assane, kon yàlla na Yàlla boole defar seeni mbir, defar sunuy mbir ci barke sëñ Darou Assane Ndiaye. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan mukarraman bi xiira taati wa sadadi. Ma zama inda bila sharika lahu wa inda ahli tuqa wal hilmi wa rashadi. La zilta mahiya aw saril waqadiya aw taril wa tarida yarin min al-qalali. Wa sabitan kulla shaytanin bima mahu wa mudifan lisawi ihsani bi safadi. Wa musiban kulla ahsani nadihu biha fi dari abidatan ya musiban nakadi. Wa zaidan kullaha bima nafuzu bihi min judi mu'tikari min nafi sayadi. Ya shahra rabbin karim min fika jadala.
Rajim bismillahi rahmaani rahim. Man la Soxna Jaara, toog ak fii ak soxna yi bokk ci confédération daayira Sëñ Daaru Assane Ndiaye. Tey nag di le 18 octobre, samedi, ñu amalee ko fii ci Touba Toscana. War a waxtaan ak soxna ak jigéen ñi nan la ñuy doxalee daayira yi. Di laaj soxna Numbe, yéen jigéen ñi naka ngeen di dox jiitee daayira bi ak liggéeyu kër gi, ndax xam nañ ne dëkk bi léegi dafa xat. Bismillah soxna.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, barke sëñ Darou Assane. Di nuyu ak a ziyaar sunu doom ji ñu dalal fii di soxna Jaara Njaay. Wante njëkk loolu ñuy nuyu ak a ziyaar sunu jëwriñ soxna Faati Njaay, di jël ziyaare waajuram di sëñ Abdou Khadir di ko teg ci loxoom, waaye di ziyaare sang si nga xamante ni ñoom lañ fekk ci jataay bi, waaye di ziyaare soxna yi nekk ci sunu ginnaaw nga xam ne ñooy jëwriñ yi ngànk confédération soxna yi waa kër sëñ Daara. Soxna Jaara, sa laaj mooy ñun soxna yi nan la ñuy dundee daayira bi? Xanaa di ko def ak Pastef. Ku ne xam na réew mi xat na, mais dañoo ñëw fekk fi sunuy borom kër ñuy liggéeyal sëñ Daaru, ñu takk suñu ndigg ànd ko ak ñoom, macha allah. Loolu moo tax mettiwul, ndax ñoom ñooy nekk ci kanam, ñu nekk seen ginnaaw.
Macha allah soxna Numbe, ñoo ngi laaj soxna Momi naka la liggéey bi doxalee, maanaam góor ñi li ñuy joxe ak jigéen ñi li ñuy joxe am na différence wala même prix bi la? Bismillah.
Rakk Ji toog di nuyu tamit soxna Ndumbe Touré, di nuyu képp soxna ñi nekk suñu ginnaaw, di jiital tamit si nuyoo bi suñu jëwriñ soxna Fatou Ndiaye, te mu jotale ñu ko tamit si soxna yëpp. Waa su ma ñëwee sa question, maanaam daayira bi ni muy doxee ak cotisation yi, maanaam ñun soxna yi ni ñuy doxee ak góor ñi daa wuute na. Waaw, léegi daayira bi ni muy jotee, dañoo am benn groupe WhatsApp boo xam ne bépp soxna yi waa kër Sëñ Daaru Asan mi ngi ci, ak suñuy kilifa ñuy waxtaane ak ñu ñuy jiite di ñu gunge pour ñu gën a mën a jëm kanam. Léegi daayira bi moom ni muy doxee mooy dañuy teg chaque année comme nii dañuy teg, bu ñu tegee cotisation yi, maanaam dëkk bu ne teg nañ fa benn soxna membre, bu ko defee mu jiite foofu, ñu am suñu poste pay. Léegi bu ñu demee ba liggéey bi di bëgg a jege, ñu wax ñëpp liggéey bi mi ngi jege si, ñu daal di commencé doxal, soxna yi di dugal seen àddiya. Noonu lay demee. En plus am liggéey boo gisee du man kese secrétaire, ñëpp dañ see ànd. Waaw, ñu koy doxal liggéey bu rafet, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu daal laa
Jërëjëf soxna Momy. Gis nañ ni tamit ci daayira bi ay góor yu jàmbaar, ay jigéen yu jàmbaar ñoo fi nekk, ndax tamit ñoo ngi gis ne avancement am na ci liggéey bi. Di laajte tamit naka ngeen di def ak ñi xam si dañoo nekk bitim réew, ñu ñuy def ci wàllum liggéeyu daara Serigne Darou Assane Ndiaye. Soxna moom, bismillah. Soxna Ndumbe, bismillah.
Waa soxna yi waa kër Serigne Darou Assane nag ñi ngi ko sos ci atum 2012, boobaak léegi am na 13 ans. Mais bi ñu doxee ba 2007 ci lañu ubbi groupe WhatsApp bi pour gën a mën a lëkkale soxna yi. Loolu tamit waral ñu am ay banqaas ci biir Italie yépp, région bu nekk am nañ fa jëwriñ bu ñu fa toogal, moom mooy soññi soxna yi, ndax loolu dafay tax ñu gën a mën a confédéré. Bi ñu demee tamit ba 2022 am nañu kuréelu tuut tànk soxna yi, ñu ñëw ànd ko ak seen yaay, te loolu lañ doon ñaan Yàlla dund ba xale yi mën ñu ñëw fekk ci liggéey bi. Bi ñu demee tamit ba 2024 ànd nañ ko ak waa diaspora bi, mu nekk léegi confédération soxna yi waa kër Sëñ Daaru, ndax boo demee Allemagne am nañ fa cellule, soo demee Angleterre am nañ fa. Ñooñu fekk ci liggéey bi ci atum 2024.
Jërëjëf soxna Ndumbe. Xam naa laaj yi moom yaakaar naa pare nañ ci. Ñuy tëj jotaay bi, di leen gërëm, di leen sant tamit ci seen teewaay. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla defal leen xéwal, tawfeex ak taysiir, barke Seexul Xadiim. Yàlla gën a continuer liggéey bi incha Allah, kàttanu suñu borom ak yërmandeem.
Allahumma amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf.